Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Ka baax bu fekkoon ne dafay julli guddi nag, dafay wax ne loo baax baax, boo du julli guddi dese nga aw mbaax, loo baax baax, booy julli guddi yokk nga aw mbaax. Xam nga ne Abdoulaye bu déggee loolu du dëñ mukk di julli guddi, ndax moom mi nga xam ne daf daan roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba koy roy ci loo xam ne nii amul benn saxaaba bu jàpp ne jàppoon dañ cee war a roy yonent bi. Lépp lu mu gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko, daf ko daan def, daf daan roy yonent ba di ko roy ci yonent bi. Tukki na àgg ci barab sàngam, mu wàcc tuur ndox sax, moom it mu wàcc tuur ndox, te loolu aada la, duur ci li ñu war a roy ci sunna, ndax saxaaba yi déggewuñ ko noonu, moom mu déggee ko noonu. Loolu dafay wane mbaaxam ak xiram bu mu xir ci topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne Aboubacar boolewul mbooloo mi ñii taraweex, Seydina Omar njëlbeeni xilaafaam boolewul mbooloo mi ñii julli taraweex comme julli naafile yi ci mbooloo mi. Ba am bés mu ñëw ci jumaa ji, gis daal ni ñee ngi julli aw zaaxan, ku nekk ngi taxaw rek fële di julli, dara neewu ci. Mu ne ñii de ku leen defoon ci gannaaw benn ilimaan, mu jël Ubay ibn Kaab jiital ko, mu jiite naafile yi. Mu wax moom Seydina Omar ba mu gisee mbooloom yépp ànd nekk ci gannaaw Ubay ibn Kaab te ñoom ñëpp, moom mu ne ni'matul bidaa haadihi, maanaam lu sos lu baax a ngi nii, lu bees. Waaw, loolu nag ñu xamee ci ne kon du ne lépp lu bees rek bidaa buñ bañ la, waaye lépp loo xam ne nii wuutee wut ak li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax wala lim def te du rey dara ci sunna, waaye daf koy dekkal, bu taxutoon ak loolu, man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati du mën a nekk. Seydina Omar moo sunnaal kon ñu julli taraaweex ci gannaaw benn ilimaan muy Ubay bin Kaab. Li nga saxaaba yi dañ doon wàccee rek, ku nekk rek ñu wàccee la sa wàccuwaay. Seydina Omar mooy xalifa, te xalaatuñoon ne bu fi Omar jugee Ubay dana nekk xalifa, xalaatuñoon ne bu fi Osman jugee Ubay dana nekk xalifa, xalaatuñ ne bu fi Ali jugee Ubay dana nekk xalifa. Waaye Yàlla may na ko alquran ba yonent bi mas ko wax ne ko Yàlla ma digal ma jàngal la saari nangam, mu ne ko Yàllaa ma tudd. Waaw, jagle googu tànn xool jagle nit ñi jox leen ko, wàññiwu dara, wàññiwu dara, waaye dafay maye dara. Saxaaba yi loolu rek moo leen doole loolu. Waaye lu tax diw lii, lu tax diw lii, te yow tim diw nga, te yaa ngi am leen, yaa ngi am leneen lu diw moom amut, te buñ ko boolee yépp ñun ñëpp ñoo koy moom. Waaw, buñ ko tasaaree ñun ñëpp sànni ko, ñun ñëpp ñooy perte. Yàlla nañ xam liñ bokk tam baax, ñi bokk di ko def. Yàlla nañ xam liñ bokk tam baax, ñi bokk ko di ko def, di ci dimbalante. Taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Bàyyi na xam leen ne xaayidaay islaam yi, ponk lislaam yi juróom, ba ca gën a feddaliku mooy julli juróom ak xoor gannaaw ñaari baati seede. Mu ne ndax aj ak azaka ñu bari mënuñ ko, moo tax fa leen di wàcc. Ne na ngeen xam ne képp koo xam ne dangaa dog ci bési koor, bëccëg weeru koor, te mu kallaf nga, amuloo benn ngant, bàyyi ne man de bokkoo ak man dara, jotee ak man dara, waaye maa ngi lay wax ne sax jotee ak Yàlla dara. Ndax yéen sallallahu alayhi wasallam moo wax ne man aftara yawman min ramadana min gayri uzrin wala maradin lam yaqdihi siyaamu dahri kullihi wa in saam. Ku dagg benn bëccëgi weeru koor ci bëccëgi or ci weeru koor, feebaroo, amuloo benn ngant, su ne or jamono yëpp du tax nga mën a fay bés boobu. Bàyyi ne ku ci dog daal te amuloo benn ngant, feebaroo, dara jotu la, ngant lu sharia yi nangu, bàyyi na man joteewu man dara te joteewu Yàlla it dara. Ah, xewlul ci sa àddina, wotee ko xewlul ëllëg ci àllaaxira rek. Nga xam ne Yàlla dana leen wax ne azabtum tayyibaatikum wa xayaatikum dunya, deme ngeen seen xewal yi, seen xewal yi, seen teey xewal ci seen dund àddina. Bàyyi ne kii def loolu mën naa am du xeeñtu sax xeti arjana, xeti arjana nga xam ne mën nga koo xeeñtu boo ko soree ci 500 at. Ki ko dul séentu kooku sori na ko.
Bu deexee te sellalut tuub dellu ci Yàlla. Mu ne ku fekkee rek na wax, na jotal ku fekkee wut. Wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax. Te yonent bi moo waxoon ne ñi fekkee nañ jotal ñi fekkee wut. Moo tax jàngale yonent bi muy jàngale at moo tax mu wax ne ñi fekkee ci taalibe yi nañ ko wax ñi ko fekkee wut. Xam naa rajo yi baax na fi mu ne nii pour wax ñi fekkee wut. Bàyyi na ngeen bëggante fi Yàlla. Nekk leen di kenn, nekk leen benn loxo. Bàyyi leen niti àddina yi. Xam nga doomi aadama yëpp ci àddina la ñuy dund. Niti àddina yi mooy ñi àddina soxlaal bañ fàtte Yàlla. Duur mooy kuy liggéey de, duur mooy kuy commerce di am xaalis de, duur mooy ku am milliard de, duur mooy kuy sol mbubb mu rafet de, mbubb mu teey de, déedéet, mooy ki àddina fàtteloo Yàlla rek, kookoy niti àddina. Saxaabi yi dem ne yonentu: man de damay bëgg a sol lu rafet, ndax loolu ci rëylu la? Yonentu bi ne ko déedéet. Niti àddina daal mooy ki àddina fàtteloo Yàlla. Boo wañ soo niti àddina, boo wañ soo ci niti àddina bi, dem nag ba amoo ci àddina bi lu jaroon fàtte Yàlla, te lu jar fàtte Yàlla amul. Waaye lu koy jaral niti àddina yi, dem sax ba amoo loolu ba pare bokk ci ñi fàtte Yàlla, loolu perte ñaari yoon. Ñàkk àddina ba pare bàyyi àddina, ñàkk loola Yàlla. Te dëgg-dëgg àddina moom kenn amu ko, ku gis ku ko am na ko wax. Àddina kenn amu ko, ku gis ku ko am na ko wax. Sa alali bàyyi ji nga desee dafay tegtale ne sa baay amu ko. Dana jeex ci sa loxo tegtale ne yow amoo ko. Mbaa mu mujj ci yeneen loxo tegtale ne yow amoo ko. Sa dund bii amoo ko, ndax boo ko amoon doo dee mukk. Sa wér gi amoo ko, boo ko amoon doo wéradi. Te àddina xaritoowut kenn ba fàddut la, ku mujj a fàdd rek moo fi nekk. Ndax amul benn fàdd bu gën a rëy rey nit. Ku oto fàdd mbaa deewut lañuy wax. Ku nit jam mbaa deewut lañuy wax. Te àddina balaa bàyyi nit rey ko, kon kooku du xarit ci kenn. Kuy xaritoo, xaritoo Yàlla. Xaritoo Yàlla mënta am lu may xaritoo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Xaritoo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mënta am lu may jàpp ci lim indi, jàpp ci Alquran, jàpp ci sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, jàpp ci jëf yu baax yi, ndax jëf yu baax yi dem na ba àgg ci kenn daytalu ko. Waf'alul xayra la'allakum tuflihuna la Yàlla wax. Bàyyi na mooy tëndiku leen kon niti àddina yi, bu leen jaxasoo ñoom lu may ci lu mënta ñàkk. Nit ñi fàtte Yàlla, kon mu ngi xamal ne kon ñoo ñooy niti àddina. Kenn ci yéen na mel ni mu war a mel ak ku fàtte Yàlla. Wal yakun ahadukum maa annaasi naasina jalaala mawlaahum kama yakunu maa sana. Ñi fàtte Yàlla daal, bu leen def ak ñoom nenn lu may li mënta ñàkk. Mel leen ak ñoom ni nga mel ne ki garab rek, mu jël lay duur. Xam nga lay duur kenn du ko dëkkee di ko dundee. Nit ay bëgg biiram tekkee ko rek mu jël ko. Mooy daal ni ngeen mel ak lay duur daal, mel leen ak ñi fàtte Yàlla, mel leen ak ñoom noonu nga xam ne ñàkk pexe moo tax nga jël garab yi, yu weex yi yëpp ak yi naqadi yi, ñàkk pexe moo tax nga jël ko. Ku fàtte Yàlla, ñàkk pexe na tax nga jël ko. Waaye bu mu la àggale ci bañ jaamu Yàlla yi, bu mu la àggale ci bañ jaamu Yàlla yi. Ànduma ak diw ndax dafa sàggan te bëgguma sàggan, yow am nga ci ngànt. Boo àggee ci teewlu, teewlu boo xam ne xam nga ne diw mi sàggan sax bu toogee yow mën naa teewlu, yow sa toog ak moom jaamu Yàlla la, ndax mën ngaa dimbale ab jaamu Yàlla. Waaye nag àgg ci bañ jaamu Yàlla yi, loolu bokkul ci bëgg Yàlla, bokkul ci gëm Yàlla tamit. Laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi. Mën ngaa ñàkk a ànd ak ku taq te fekk éene woo ku taq. Bàyyi na maa ngi ñaan Yàlla yataqabbala minna wa minkum qabulahu li akaabiri asfiya. Wala nangul ñu nangul leen, nangul gim nangul mag ñi ci setteem yi, ñim tànn ña ca mag, nangul gim leen nangul, Yàlla nañu ko nangul. Yàlla na méngoo ñu méngoo leen, moom mi nga xam ne moo méngoo koy baax ñi. Yàlla soppi suñ xaal ñun ñëpp, jëmee ko ci gën caa rafet ci xaal. Moom mi nga xam ne moom rekk nag moo mën a soppi mbir.
Bàyyi na maa ngi leen dénk ci topp ñi nga xam ne ñooñu seeni kilifa ngir tegginu ak Yàlla tabaaraka wa taala. Ñi nga xam ne Yàlla daf leen a jiital ñi nekk attekat yi, tegginu ak ñoom tegginu ak Yàlla la tabaaraka wa taala, ndax Yàlla moo tegee àddina noonu, il faut mu am ñu jiitu am ñu topp ci seen gannaaw. Waaw, waaye jaar ci télé bi police ne la nii ngay mer, waaw lu tax mu may arrêté, man suma kayit yi dafa mat, sa kayit yow mi sa kayit yi mat yaa gën a war a sawar ci ñuy arrêté. Koo ne ko rek jàll jàll tegginul ak kii boobu nga xam ne mu ngi ko garaat bi nga xam ne moom la takk te yaa ko ko takkal nag. Waaw, garaat bi mu takk, say autorité garaat yi ñu takk yaa leen ko takkal, ndax yow yaa dem nangu wate constitution boo xam ne mooy may diw nekk président, mooy may diw nekk premier ministre, mooy may diw nekk gendarme, mooy may diw nekk police, mooy may diw nekk nangam. Bu ñu waxee njiiti aada yooyu tegginu ak ñoom, tegginu ak nit Yàlla yi rawatina, nañ tegginu ak mag ñi, ndax ku mag rek bàyyi nee na ku mag rek Yàllaa la sédd ci turam bi ñuy wax kabiiru ba nga nekk mag. Mu ne boo teralee mag Yàlla dana la yóbbu teral la yóbbu la ba ci atam yi mu indi ku la teral. Nañ tegginu ak mag ñi, nañ tegginu ak waajur yi, waaye nañ tegginu sax ak jaamu Yàlla yi. Boobaa xale yi dañ ci dugg, boobaa tax mala yi dinañ ci dugg, ndax ay jaamu Yàlla lañ te Yàlla xeebut dara ci jaamam yi. Yow yaa leen xeeb ndax xamoo leen, waaye Yàlla mi nga xam ne bindu dara ngir ko amul dara lu mu xeeb ci jaamam yi. Nañ tegginu ak Yàlla, nañ tegginu ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nañ tegginu ak ndigal Yàlla yi tabaraka wa taala, nañ tegginu ak autorité yi, nañ tegginu ak kilifa yi, nañ tegginu ak waajur yi, nañ tegginu ak mag ñi. Loolu buñ ko defee dañ nekk jaam yu baax. Jaam yu baax rek ñooy baax le tey, ñooy baax le ëllëg. Waaw, def lu baax am lu bon nag amul fenn. Lim jafe-jafe def lu baax am lu bon amul fenn. Def lu ñaaw kum neex nga def ko de, waaye def lu ñaaw wax lu ñaaw am lu baax tim amul fenn. Bàyyi ne kon tegginu ak kilifa yi ngir tegginu ak Yàlla la, da Yàllaa leen jiital. Te mu ne la gaañ a wax ne bàyyiwut ci réer daara ak ndof dara koo xam ne dafa bëgg a feeñal ci waxtu lu bokkut ak li nga xam ne moom la Yàlla feeñal ci waxtu wa. Da ngeen dénkante dëgg, Alquran a ko ji digale. Wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat tawasaw bil xaqi wa tawasaw bis sabr. Yàlla nee na gannaaw bu mu gëñee ci jamono wala ci jamono yonent wala ci tàkkusaan lépp wala am doomi aadama nit perte na, mu ngi ci perte lu may ñi gëm Yàlla. Bunta mucc ci perte ngi nii, Alxuraan ñu koy jàng. Ku bëgg mucc ci perte kon gëmal Yàlla. Dénkante dëgg, dénkante muñ, jëfee farata yi ak naafile yi, gëm Yàlla, jëf farata yi ak naafile yi, dénkante dëgg, dénkante muñ. Gis nga Yàlla fi muy teg dénkante dëgg fa la teg dénkante muñ, ndax nit ñi boo leen di dénk dëgg léeg-léeg dafay naqadi ci ñoom. Moo tax bu naqadee ci ñoom fi nañ muñ ba nangu ko comme dëgg la. Yal na Yàlla xiir ci lim bëgg ak ci lim gërëm. Yal na Yàlla nangul suñu koor. Yal na Yàlla nangul suñu naafila. Yal na Yàlla may ñi teewee ko déwén. At mu ñëw Yàlla na ñu fekk ci mbir ma gën a baax ak yéen ñëpp ci zahir ak ci baatin, ñi teew ak ñi ñuy topp di déglu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa xaatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.
Masha Allah.